Solution ba agsi na, xel yépp dal na. Miel Jàmbaar moo dalal xel yi. Mbokk mi, da ngaa yàgg di wër garabu kattan. Ah, mani lépp leer na. Yaakaar agsi na ak waa Nasrul Mominina, garabu gàncax ñi nga xamante ni produit bio naturel 100% mooy seen yëf. Nasrul Mominina moo leen indil Miel Jàmbaar. Miel Jàmbaar, mbokk mi, mani li ko tax a jóg du lenn lu dul wàllub kattan. Néew kattan boo ko amee, jàppal ni sa garab moo ngi nii buy dem faneen agsi nga. Miel Jàmbaar di garab gu baax loolu te efficace si wàllu kattan ak lépp lu la gàllankoor si wàllu kattan. Moo xam dañ laa takk xala wala rab jàpp la wala nga am tawat yaram, dafay traité mbooleem tawat yi dal góor si wàllub sëy. Dafay dimbali jigéen bu baax a baax si wàllu plaisir. Mbokk yi, loolee mooy Miel Jàmbaar. Ñu liggéey ko si lem, petit cola, jingeer, huile d'olive, huile xorompole, ginseng, cannelle. Moo ñaale ko nag ak lenn si ay aya Alquranul Karim. Mbokk, dama ni lii dara gënu ko wóor, 100% naturel, amul benn effet secondaire, ndax nag dañ ko liggéey si anam yu jaar yoon. Produit la bu ñëpp nag mën a jëfandikoo, mag ak gone, góor ak jigéen. Disponible nañu saa su nekk, ñoo ngi Touba ak Dakar. Woote leen gaaw 78 445 04 79, 78 445 04 79. Miel Jàmbaar daal mooy waaja, ndax nag ñi ko ñamoon ñëpp xam nañu ni du moroom si wàllub sëy.
Ca Yàlla noonu nag, Mama Khadija ak magam jooju nga xam ne mooy Esa jaaxle nañ lool ci vidéo boobu ñu gis, vidéo bu doy waar boo xam ne jëleen na leen kaw lool te itam bett na leen. Mësuñu xalaat ne lu mel nii war na mën a am, muy lu yéeme nag. Ndax bi nga xamee ne Issa ñëw na ca néeg Mama Khadija, jamono yi nga xamee ne Mama Khadija dafa yuuxu, jékki-jékki rek yuuxu, nit ñi daw ñëw fekk mu sànni téléphone am mel ni ku yéemu. Jamono yooyu ki nga xam ne mooy Moor ak jabaram Issa, naka noonu itam moom ak jabaram ña nga ca kër ga. Boobu Badou dafa génn nekk fa woon. Waaye bi nga xamee ne Mama Khadija yuuxu na, ñoom bi ñu ñëwee jaaxle nañ. Bi wax ji bëree nag, ci la Issa décidé des ak mama pour enquête ko, mën a waxtaan ak moom bu baax, ndax nag comportement wu mama bi bizarre na ci moom te jaaxal na ko. Te jamono yooyu Issa itam amoon na ñaari xel ci seen famille boobu, ndax liy xew ci ay drame yoo xam ne yu doy waar la, yu métti la ci seen biir famille bi, dafa yéeme lool, te yëf yi dafa tegaloo te bizarre, kenn mënul comprendre. Ñaan na, saraxane, saraxe na, def na ay ñaan lu ne def na ko ci seen kër googu ngir jàmm des fa, ndax jamono bu nekk rek ay métit ak ay tiis ak la ñuy gis muy am seen kër, ndeysaan. Waaye bi mu toogee ak mama, enquête ko ba convaincre mama, mama pare ngir wax ko li nekk ci vidéo bi. Waaye bi mu ko waxee ne ko dafa am lu ma gis ci ab vidéo ci téléphone ki nga xam ne moo nekkoon jabaru Lamine, te téléphone boobu Issa ci boppam moo ko dénkoon mama Khadija, moo ko jox. Ndax li waral téléphone boobu Issa dénk ko mama Khadija mooy bi nga xamee ne ndaw si daanu na crise cardiaque. Jamono yooyu Lamine jëkkëram kese moo nekkoon ci kër gi ak jabaru Issa ji, comme niñ leen ko nettali woon ca la xewoon. Li passé woon xew-xew boobu xamoon ngeen ko, du jar ñu ciy ñëwaat. Bi nga xamee ne Lamine jabar ji daanu na crise, muy wut wàllu ku ko jàppale ngir mu yóbbu jabaram hôpital, ndax boobu jabar jaa ngi ëmb ndeysaan ba diis. Waaye bi nga xamee ne jabaru Issa ji ñëw nañu jàppoo ko ñoom ñaar, mu jàppale ko, teel ko mbagg mi, mu yann jabar ji ba jël taxi dugal ko ci, ñu dem hôpital. Jamono yooyu jabar ji bi muy daanu crise cardiaque dafa waddal téléphone bi ci néeg bi. Dafa waddal téléphone bi parce que bi muy ñëw di woo jëkkër ji, maanaam bi muy ñëw ci kër gi di woo jëkkër ji bëgg koo jot te mënu koo jot. Bis boobu nga xam ne moo tombe woon ak xewu SK bi, yéen a ngi fàttaliku jabaru Lamine bi dafa jógee ca xew ba ñëw di seet jëkkër ji, ndax bëggoon koo woolu mu gaaw ñu ànd dem ca xew ba, mu bàyyi li nga xam ne moom la doon def, mooy li mu foogoon ne li ko ñoom Issa waxoon ne ko moom dafa tàggoo woon pour dem xool ay modèle ñaw yoo xam ne dañ ko ko yónnee woon. Jabar ji ne see moom dafa bëgg liggéey trop, liggéey bi daal daf ko intéressé, xaaral ma daw woo ko, ndax occasion yi bu ñu rëccee rek mooy loolu. Bëggoon a daw wooy jëkkër ji ndeysaan ngir mbëggeel ak cofeel gi mu am ci moom, ngir ñu ànd dem ca xew ba dellu fa. Bu ñu delloo photo wu ku ne delluwaat sa yitte. Waaye bi mu ñëwee ci mbetteel la bett jëkkër ji ak ki nga xam ne mooy jabaru mag ji ci salle de bain bi, du jar ñu ci ñëwaat. Waaye ba mu leen bettee, ba mu fëggee fëgg bu njëkk ba, ba xam ne jigéen moo ne ci biir ak jëkkëram ci toilette bi, dafa taal téléphone am di leen filmer. Maanaam dafa jël téléphone bi wàcce ko ba ci suuf fu tolloog loxo bi mu di leen filmer, ndax xam na ne mbir am na. Te yu mel noonu preuve rek moo ci baax, preuve rek. Ndaw si li muy yeewoo di yeewoo di Li muy tey tey, li muy rafet njort rafet njort yëpp, jour boobu dafa jëfandikoo xelam, ndax ñu mel noonu dañu rafet njort lool, waaye buñ commencé, buñ demee ba ñaaw njort rek, jeex na, dootuñu gëmati. Ñoom dañuy gëm benn yoon wala ñu weddi benn yoon. Noonu lañ mel, façon nit yooyu. Ndeysaan, mën nañ rafet njort lool, duñ la lijjanti, duñu xool ci yow dara, waaye bés bu ñu la jàppee benn yoon, dootuñ la bàyyi, danañ la à la vie, danañ la topp di la surveiller. Noonu ndaw si taalee téléphone am di leen vidéo. Waaye jamono yooyu, ki nga xam ne moom mooy Lamine ak jabaru Issa ji, gàcce gi ñu amoon tax na sax xooluñu sax ndaw si. Lamine bi muy génn xoolu sax jabar ji, dafa sëgg. Ndaw si itam la même chose, ndax boobu seen yére yi ñoo ngi ko bàyyi ci néeg bi, summeeku ba set, dugg ci toilette bi. Xëy na lañ doon def ñoom bañ koy def, dañoo tàmbalee ci néeg bi, jeexalee ko ci toilette bi, ndax yàgg nañoo tàmm def yu mel noonu. Ndax boobu Lamine ndeysaan yàqu woon na yaxet, donte ne nag bu ñu demee ba war a faatu, ah, tubaat na dellu ci Yàlla comme ni mu amee woon ci épisode bi weesu. Ak yi ci xew yépp du jar ñu ci ñëwaat, waaye vidéo bi daal mooy li ndaw si filmé woon ci toilette bi, jabaru Issa ji di génn, ki jabaru Issa ji di génn def yaramu neen, jël ay loxoom taf ko ci ay awraam di génn, sëgg am kersa lool. Ki nga xam ne itam mooy Lamine génn moom itam dese njiit laay kese di génn di jéem a saraxu jabar ji. Jabar ji bi mu leen gisee rek dafa daanu xam waddal téléphone bi. Bi mu waddalee téléphone bi, téléphone bi dafa daal di dëpp, mais teewul vidéo bi enregistré wu na ci loxo ndaw si. Bi téléphone bi dëppoo, ku ne xam na ne téléphone soo ko tegee muy tàkk noonu, bu matee presque ay seconde rek day clavier wu tëju. Mais nag malheureusement moom jabaru Lamine ji deful woon code téléphone am, maanaam defu ci woon code, daf ko tëjoon noonu rek clavier, nga xam ne da ngay pousse rek, da ngay laal rek téléphone bi tijjeeku. Mais nag su tijjeekoo, mën nga ñëw ci galerie yi, vidéo bi ñu mujjee filmer wala photo bi ñu mujjee photo moom nga fay fekk. Waaye li nga xam ne moom moo amoon ci douche bi, ci ñoom ñaar lañ doon def, ndaw si taxaw daal di fëgg, nga xam ne ñoom seen bruit yi ñu doon def ci toilette bi tax na ñuy yéex a dégg ndaw si. Bi ñu ko déggee lañ doon wax ak la ndaw si doon wax naan: "Lamine, tijjil, jigéen nga nekkal ci biir." Wax jooju ak bu ñu demee ba nga xam ne jaaxle na, moo ngi naan dinaa woo ñoom Issa, woo waa kër gi yëpp ñu ñëw. Noonu bi ko ndaw si naan ko tijjil rek, gàcce moom benn yoon rek lay doon, te ñoom bu ñu ñëwee gàcce gi day gën a yaatu. Loolu yëpp dafa feeñ ci vidéo bi ba ñoom bi ñuy génn ba ni ndaw si daanoo. Loolu moo ne ci vidéo bi. Ca Yàlla suñu borom, Yàlla mooy buur te mooy xakim. Xoolal loolu rek. Vidéo boobu nag, téléphone boobu nag, bi Issa yóbboo jabar ji hôpital, fa lañ ko bàyyi. Issa talul sax téléphone jabar ji, bàyyiwu ci sax xel. Bi mu yóbboo jabar ji, yenn ko ba yóbbu ko, moom ak ki nga xam ne mooy jabaru Issa ji nga xam ne ñoom ñaar ñoo doon seq, maanaam Lamine boog laa bëgg a wax. Lamine bi muy yóbbu jabar ji hôpital, moom ak jabaru magam ji, ñoom ñaar ñoo ko yóbbu. Comme néegam la, mu waddal fa téléphone bi, du ci bàyyi xel, te bàyyiwul woon xel neen dañ ko doon filmer, ndax ñoom bi ñuy génn douche bi dañoo sëgg, mu yor téléphone bi. Parce que bi ñu génnee ba mu gis leen rek, ki la ndaw si daanoo crise. Téléphone bi nag biñ ko fa bàyyee ba ñoom Lamine, ñoom Issa ñu woo leen téléphone, ñu jógee ci xew ba daw ñëw. Ba ñëwee dañoo jubal si ci kër gi. Moom Issa dafa jaar ci kër gi, bi ñëwee fekk kenn newul ci kër gi. Noonu la ñu ñëwee hôpital. Waaye ba ñu ñëwee ci kër gi, dañoo fekk buntu néeg ndaw si ubbeeku, maanaam buntu néeg bi ubbeeku. Ci noonu itam la Issa daal di jël téléphone ndaw si def ko ci poosam, tëjaat néeg bi, ndax doon bañ bàyyi ko fa, ndax xëy na ay mbokkam soxla ko wala yu mel noonu. Bi ñëwee ci hôpital bi itam, moom Issa, bu ngeen seetloo, moom moo fa des ak Lamine. Ci la waxee Lamine na ko: "Sa jabar ji sax téléphone am moo ngi ak man." Waaye boobu Lamine talul dara ndeysaan, ndax jaaxle na. Mu ne ko: "Mën nga koo téye, bu Yàlla defee ñu génn mu wér ak jàmm ba jóg ba mu génn, boo boobaa nga delloo ko téléphone am bi, nga jox ko ko, ndax man dama fi ne damaa jaxasoo." Waaye boobu Lamine bàyyiwul xel sax téléphone jabar ji. Waaye bi nga xamee ne nag sarax si jabar ji wàcc na liggéey ba nga xam ne toll nañ di ko saraxa, di ko saraxe, ki nga xam ne moom mooy Lamine nekk di jooy rek, jaaxle rek. Noonu la Lamine joxe ki nga xam ne la Issa joxe Lamine téléphone bi, ne ko: "Sa téléphone jabar ji moom laa lañ jox." Noonu Lamine téye téléphone bi ndeysaan, jooy ba mu yàgg, mu joxaat ko ki nga xam ne mooy Issa, ne ko: "Dencal ma ko, dinaa ko soxla, wala nga jox ko mama Khadija mu dencal ñu ko." Mu ne ko: "Waa baax na, bàyyi ma jox ko mama, parce que mama xam nga tey na te dal na." Noonu la jëlee téléphone bi dénk ko mama, mama denc ko ci armoire am, tëj ko. Ba bis boobu nga xam ne ci la mama génne téléphone bi di xool ay souvenir u jabaru ki nga xam ne mooy Lamine.
Ak itam Lamine ci la gisee mbir moomu. Noonu itam la ko magam jooju di Issa gisee vidéo boobu, mu nekkoon vidéo bu doy waar. Waaw, léegi nag ana lan moo nar a xew ginnaaw ba Issa gisee vidéo boobu ca Yàlla? Noonu nag la Issa dal di jooy, gine ay rongañam di jooy ndeysaan, mais nangu te yëkkati baatam ndax dañoo tëj néeg bi, bëggul sax baatam di yëkkatiku ba ki nga xam ne mooy Moor ak jabaram di ko dégg, donte ne bokkuñu bâtiment, seen bâtiment yi ñoo jàkkaarloo ndax kër gu mag la. Waaye noonu itam mama Khadija ñëw dend ak Issa, lëng ko, daal di koy tàpp tàppal, ndax mama moom am na tuuti maîtrise. Dëgg la, jabaru magam la, magam la dal, waaye li ko ci gën a choqué daal lenn la, mooy Lamine mi nga xam ne moom la bokkal ndeeg baay te mu def loolu. Waaye ñoom nag bi ñu gisee vidéo bi ci lañ comprendre comportement wu Lamine, ni Lamine comporté woon ba jabar ji deewee ak après li ci xew yëpp ba ni Lamine gaañoo. Naqaru jabaram dee gi mu dee ak ëmb bi mu amoon, xam nañ ne du loolu kese. Kon Lamine li mu jëf ba tax jabar ji daanu crise cardiaque, loolu mooy li nga xam ne mooy naq mooy li xew. Noonu nag la mama ak ki nga xam ne mooy Issa nekk di jooy. Issa moom jooy na fa jooy yu métti. Ginnaaw bi la mama daal di jël siège bi toog ci, bàyyi Issa mu toog ci lal bi. Ginnaaw boo xam ne Issa tëdd na, jooy na ba mënatul toog, mu tëdd. En tant que góor su jooyee ba mënatul toog muy tëdd, am na lu ko naqari. Noonu mama Khadija andil ko ndox mi, nanguta naan. Noonu mama daal di koy tàpp tàppal, nax ko, ne ko léegi naa la bàyyi nga dallu ba sa xol féex, ñu waxtaan, xool trouver solution. Noonu la mama daal di ubbee néeg bi nank génn, delloo bunt bi, bàyyi Issa mu toog. Issa nag bi mu toogee moom fi mu tëdd ci lal bi, jooy naa jooy ba far nelaw ndeysaan. Bi mu nelawee ab diir noonu rek mu tiitaat daal di yeewu. Bi mu yeewoo jug toog ci lal bi, génn laajte ki nga xam ne mooy Mor, ne ko waaw, ana mama? Mooy ko mama de génn na, est-ce que nekkul ca bitig bi? Waaw, lan moo xewoon ak yow? Lan moo tax nga nekk Khadija di nelaw? Mu ne ko du dara sax, ay problème mu Khadija la, dafa am yoo xam ne dañ ko war a régler man ak moom. Moo ne ko mbaa jàmm la rek? Issa ne ko garaawul. Kon baax na, ndax ñoom wóolu nañ Issa, xam nañu Issa lu problème rëy rëy rek mën na ko gérer, ndax nit ku baax la, ku responsable la. Issa daal di woolu mama, mama ñëw, ñoom ñaar ñu nekkaat ca néeg ba di waxtaan. Mama ne ko ah, fii mu toll nii de leen am na ak lu mën a xew, sa jabar moom la ngay def ak moom moom du ma la ci wax dara, loolu moom damay bàyyi nga choisir ko sa bopp ndax sa jabar la. Mais daal am ngeen ay doom, te doom it nawle la, te tey day jàll, ëllëg day ñëw. Waaye nag li nga xam ne daal moo war a tax mbir mi ñu doxee ko ci doxin wu dal ak sutura mooy sunu mbokk mii di Lamine, ñoo bokk ndey ak baay. Lamine sunu nawle la, te juumte gii mu njuum ak jëf ji nga xam ne jëf na ko, jëf la ko yow, jëf ko sunu famille bi yépp, jëf ko jabaram jooju, xam naa ne moo ko métti ba ni mu faatoo. Te gis nga fan yi nga xam ne ci la Lamine faatu, fan yooyu gis nga Lamine ni mu tuubee. Fan yooyu Lamine fi ñu ko fekk mu ngi yor kurusam di julli, di ñaan, di wirda, foo ko fekk day jooy rek. Kon amaana li mu doon def réccu na ko, te xëy na tuub na ko sunu borom. Yàlla nag moo xool ku mu war a jéggal mu jéggal ko. Waaye nag li ma la mën a wax daal lenn la, mooy Lamine moom nañ fexe ba mu set ci wicc, bu ci maanaam bu ci turam feeñ moom Lamine. Sutura si daal moom nañ ko fexe sàng sutura. Noonu Issa ne ko waaw, léegi doomu jaamur bi ci faatu nag moom, man waxuma sax sama jabar ji moom li mu def loolu waxuma ko, ndax man naka jekk comportement bi mu am moom xam naa ne yaa quelque chose, ndax moom jooyam yu métti yeeg bi jabaru Issa ji, jabaru Lamine ji gaañoo ni mu doon comporté woo, après bi Issa bi Lamine gaañoo tamit ni mu doon comporté woo, loolu bizarroon na ci man. Mais man loolu dinaa ko gérer sama bopp. Noonu maman nag ne ko ak noo ko mën a gérer, na ànd ak sutura, na ànd ak dal. Mu ne ko loolu moom bu ci wax bàyyil, man dinaa xam nan laa ko gérer, ndax nag kii moom lu mën a wér te wér mooy man ak moom dootuñ bokkati kër gi moom, kër gi dootuñ ko bokkati. Noonu Issa daal ne ko nag doomu jàmbur ji nag moom tooñ nañ ko, te Lamine tam tooñ na ko, waaye nag lépptoo faytoo, ndax boo xoolee Lamine mi ko defoon loolu itam dem na ci boroomam, te ku soxla sutura la comme ni ko jabar ji soxlaa woo. Ah, kon Yàlla baax na. Noonu ñu décidé nag jël secret boobu nëbb ko, jël vidéo boobu supprimer ko, même téléphone bi ñu raxas ko ba mu set. Ki nga xam ne nag moom mooy Issa moom dal di envoyé vidéo bi boppam ngir fas yéene ko yéene wan jabar ji, ndax nag moom bëgg na punir jabar ji ci li mu def, bëgg na ko teg ay sanctions yu diis yoo xam ne dina mën a giifal xolam.
Ndax Yàlla natt na ko, njaboot nañ ñoom. Noonu la jotaay boobu jeexee. Bi nga xamee ne toog nañ ba xaaju guddi, Issa daal di tàpp tàppal jabar ji. Jabar ji daal di jug. Noonu Issa ne ko: "Dama la soxla." Jabar ji ne ko: "Ah, mbaa jàmm la?" Ne ko: "Dama la soxla, dama bëgg ñu waxtaan." Noonu Issa daal di jaar ci turam, turu jabar ji, ne ko: "Diw." Jabar ji daal di koy xool, xam na nag am na lu xew, ndax Issa bu demee bay jaaree ci turam noonu, xam na ne y a quelque chose. Mu ne ko: "Diw, woo naa la ñaari yoon." Muyu Issa. Mu ne ko: "Diw, woo naa la ñetti yoon." Noonu jabar ji tiit na, ni ko: "Waaw, lu xew? Doo ma gaawee ak waxtu wi nga may yee nii, xale yaa ngi nelaw." Mu ne ko: "Xale yi nga tudd de moo waral ma bàyyi ba waxtu wi ma yee la, ma waxtaan ak yow. Dama la bëgg laaj benn question: yow, lan moo doxoon sa diggante ak Lamine?" Bi nga xamee ne Issa wax na ko loolu, jabar ji daal di mel ni ku jug rek, daal di toogaat ne rafet waay, ñaq tooy xepp nag, jamono boo xamee ne ñoo ngi taal ventilateur bi te dafa sedd. Waaye jabar ji fa saasa tàmbali naa ñaq, ne ko: "Ah, Lamine man ngay wax? Ban Lamine?" Issa xool ko ak regard yu garaaw nag, ak bët yu doy waar yu mu koy xool, xoolu njéppeel, xoolu déception, xoolu yaakaar gu tas, xoolu koo xam ne bëgg nga ko rey te amoo pexe, xool koo xam ne bëgg nga ko toroxal te mënoo ko. Jabar ji ne ko: "Waa yow, ni may xoolee nii ak yow, Lamine mi ngay wax, ban Lamine la?" Mu ne ko: "Ñaata Lamine nga xam?" Jabar ji ko: "Xanaa Lamine mi gaañu woon di sa rak, moom laa xam." Mu ne ko: "Waaw, Lamine moom laa la wax, lan moo doxoon seen diggante?" Mu jabar ji daal di sëgg ne suu: "Issa, Issa, bu ma rey, Issa, Lamine lu war, lan moo war dox suñu diggante? Lan nga ci dégg? Lan lañ la wax?" Commencé nag di bëgg ba wax. Issa ne ko: "Noppil, wàññi sa kàddu, dafa guddi. Li tax ma bàyyi ba waxtu yi ma woo la, ma tàpp la nga yeewu, suñu néeg bi tëj nañ ko, man ak yow kese ñoo fi nekk, mën nañu wax li ñuy wax yépp te kenn duñu dégg." Mu ne ko: "Li ma lay wax nag, dama la bëgg laaj, bëgg nga tontu ma ci dëgg. Soo ma mënul tontu, waxoo ma lan moo dox sa diggante Lamine, xaaral ma am lu ma la wan nga ko gis." Jabar ji nag moo ngi tiit tiitaange goo xam ne fi mu toog àddunaam tukki na, moo ngi xool ba xam moom day gént wala dëggantaan ci la nekk, ndax problème bi foogoon na ne ci àdduna kenn du ko yëg. Noonu la Issa daal di génne téléphone am, daal di koy wan ndaw si. Noonu ndaw si daal di xool, mu jël vidéo bi daal di koy play vidéo bi wan ko ndaw si. Ndaw si bi mu gisee, bi nga xamee ne jabaru Lamine ji moo ngi fëgg naan këng këng naan: "Lamine, tëj bunt bi, jigéen nga nekkal ci biir." Bi mu gisee loolu rek dafa sànni téléphone bi: "Wuy sama ndey, wuy yàqu naa, wuy sama ndey, wuy yàqu naa." Tàmbali nag di caalit. Noonu mu daal di wàcc lal bi, commencé na di wër néeg bi: "Way man, lan laa def Yàlla? Way man nangam." Issa ne tekk rek, ne ko: "Li ma lay ñaan mooy bul yuuxu, looy wax rek wax ko nànk, ndax nga suturaal sa bopp, suturaal say doom." Mu ne: "Ay waay man, ay waay man, ay man, fan laa jëm?" Noonu ndaw si daal di jékki-jékki rek bëgg a yuuxu, ne: "Woy yaay!" Commencé di yuuxu rek. Issa daw tey gémmiñ gi, ne ko: "Noppil, man mi la suturaal bàyyi ba heure bi may wax ak yow, maîtrise bi ma am war nga ko mën am." Mu ne: "Issa, noo def ba am vidéo bi? Ay vidéo bi fan la jógee?" Issa ne ko: "Loolu yëpp sa yoon newu ci. Dama bëgg nga tontu ma clairement, lan nga doon dund ak Lamine, lan moo dox seen diggante?" Te Issa tamit li boole Lamine ak jabar ji jaaxal na ko, ak moom jabar ji ni mu ko bettee, ndax foogul woon ne jabar ji dana def yu mel noonu, ndax musta xalaat ci moom loolu. Jabar ji ubbi coiffeuse bi dendoo nag néeg bi, génn paaka bu mag, jël paaka bi rek jox ko Issa, ne ko: "Issa, ray ma, Issa, rendi ma, ma dee nga suul ma, te doo ci am benn bàkkaar. Issa, tooñ naa la, tooñ naa Lamine, tooñ naa jabaru Lamine." Commencé di wax mel ni ku jëfur, lu ne ndaw si wax ko ndeysaan. Issa ne ko: "Kaay tooñ waxtaan." Issa foofu nag yërëm na jabar ji, donte ne xam na ne moom moo ci gën a sonn, ndax ñee dem nañ bàyyi ko fi, te moom ko nar a sonn la. Issa ne ko: "Li ma lay wax daal lenn la, mooy man seexlu naa di sëy bokkat ak yow benn lal, di sëy ak yow, ndax li nga sëy ak sama rakk boo xam ne sama rakk la woon, sama xarit la woon." Ndeysaan Issa daal di jooy bu mu waxee loolu. Mu ne: "Te am na fu ngeen jaar yéen ñaar ba lii am. Gis nga lii ni mu réyee tey, yow yemoo, yéen yemu leen sax ci Issa dee kese de ak li ngeen def, mais doomu jàmbur bi nga xam ne mooy jabaru Lamine bi, nga xam ne ku ne xam kër gi ñëpp xam nañ ak mbaaxam ak jàmbureem, ba noppi dafa ëmb doomu Lamine en même temps." Bi mu waxee loolu, jabaru Issa dina ko: "Ay waaye bàyyil wax jooju, bul waxati loolu. Loolu boo ko waxee, looloo ma teree lekk, moo ma teree nelaw." Ne ko: "Dëgg la, dina la teree lekk, dina la teree nelaw. Léegi nag li ma lay wax lenn képp la, mooy dénk naa la Nga noppi te suturaal sa bopp, bul waxati dara lu jëm ci lii, fàtte ko te nga jéggalu Yàlla foo toll, di def ay sarax ak lu baax jox ko ki nga xam ne mooy Lamine ak jabaram, di leen ñaanal, surtout jabaru Lamine moom nga war a gën a ñaanal, ndax lii yow ak Lamine yéen a ko àndoon doon ko def. Mu ne ko waaye Lamine ma ci dugal, bañ naa ba sonn. Mu ne ko yee bu ma lay bu ma wax dara, bëggatuma nga wax ma ci dara. Léegi nag li nga xam ne moo tax ma woo la heure bi pour ñu waxtaan, may dama la bëgg a yeewi, may la sa baat. Mu ko ay Issa, boo defee loolu nit ñi duñ xam lu ko waral. Man bañu ma sax nga fase ma, ndax fi mu toll man xajatuma ci àdduna, waaye damay bañ nit ñi xamal ma ak sunuy doom. Mu ne ko loolu du problème. Li am ba am mooy yow yaa may jàppale ci fase gi ma lay fase, mooy yaay wax say mbokk ne yaa bëggatul sëy bi, te su boobaa man dinaa leen ne moom moomu topp di ma ñaan baat rek ba ma may ko ko. Te it dina nekk divorcé boo xam ne divorcé bu rafet lay doon, nga ne ci jàmm, ma ne ci jàmm. Bu ko defee suñuy doom ñu xool nan lañ koy organiser ba ñoom ñëpp di dund ci jàmm, duñ am benn jafe-jafe. Mais daal jàppal ne man fase naa la, fase naa la, fase naa la ñetti yoon, fase naa la 10 yoon, ba ilaa yow mi din dootuma la takkati. Man ak yow jeex na, si fini. Waaye nag dinaa la suturaal ngir samay doom, te na ngay jéggalu Yàlla foo toll, di def ay tiyaabo, di saraxe, di ñaan ngir boo fekkee Lamine ak jabaram ëllëg nga am loo yóbbaale. Bi ko Issa waxee loolu nag, Issa dal di génn tëj bunt bi dem. Jabar Issa ja des fa di jooy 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 métti ndeysaan, jooy yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Noonu nag jabar Issa ji di xalaat nag dafa war a xaru wala nan la war a def, waaye bu xaroo day gën a yokk Issa problème, ndax bu boobaa est-ce que li muy bañ mu feeñ du feeñ. Ku bëgg a xam li ci topp nag, jox nañ la dig daje épisode 21 bi. Fii lañ yemale épisode 20 bi, ñu jox leen dig daje épisode 21 ci lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.